Sénégal di borom ginaar yu neex yi ñoo leen di gunge ci ndogu yu riche ak korité gu amul fenn. Ku ci bëgg, wooteel gaaw 77 270 55 87. Abi Sénégal daal moo leen di may ndogu Baay Faal yi ak waa Kawsara Fall. Abi Sénégal vous souhaite un bon ramadan.
Lu baax da baax, lu baax da baax ba jël baax, waaye bàyyi Sëriñ Saali woo weesu baax, baax a ngi yem
ci xotti baax.
Baaxaale
gaa yi xarnu bi.
Waaju la sopp
dal di baax.
Sëriñ Tuuba
sunu sëriñ.
Waaju ko sopp
dal di baax.
Borom Tuuba waaju la weddi
duutul baax.
Waaju gërëm
mu gën a baax.
Borom Tuuba
ku mu gërëm muy gën a baax.
Borom Tuuba yow yaa gërëm Mamor Jaara borom saa magi mag.
Cheikh Bamba yow yaa gërëm Maam Cerno Ibra Faati Ndaamal daaru borom bay teg maqaama. Borom Tuuba yow yaa gërëm Maam Cheikh Anta borom dërëm ma gërëm borom Daaru Salaam. Cheikh Bamba yow yaa gërëm Cheikh Afiya Mbakke, Cheikh Massamba Mbakke, Cheikh Manumbe Xabana, Cheikh Daaru Asan Ndiaye, Cheikh Adama Gueye, Cheikh Issa Dieng borom Jenn ak Lagan.
Borom Tuuba yow yaa gërëm Cheikh Ibra Fall.
Maam Cheikh Ibra.
Cheikh Ibra Fall, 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 Cheikh Ibra Fall.
Bàyyi Cheikh Modou Moustapha Fall,
bàyyi Cheikh Chérif Assane Fall. Na ñëpp def ni nu màggal maami Cheikh Amdi Khady Fall. Cheikh Ibra Fall.
Cheikh Bamba. Kum gërëm mu gën a baax.
Waayo la
war na waa xarnu bi.
Nga ne li daam
yi gën a tuut xel munu koo tax di rot.
Mbaaxale maaki
day xoot jaaxal na mboolem xarnu bi.
Xar baax la
raw na koy xayaas lu xel dajul di fukaraas
fukaraas
raw na góoru faas
saka
ñi te wa xarnu bi.
Yaa jara way
bani selaw.
Cheikh Bamba
sunu sëriñ
moo jara way. Baayu Sëriñ Saliou Mbacké moo jara way. Baayu Alaaji Fallu Mbacké borom di nekk sa moo jara way. Ay borom Tuuba
Xaadimal Mustafa xayrul xadimi Muudu Mbakke Bari asal xadim xayrul xaakimin sëriñ bu mag bi
Cheikh Ahmadou Bamba
borom Tuuba borom Njaareem borom jumaay Masalikul Jinaan ni ñëpp def
ne nu magal maami Cheikh Mountakha Bassir yaa jara way. Cheikh Bamba yow yaa jara way. Sama sëriñ moo jara way. Baayu Sëriñ Saaliw moo jara way, moo jara way.
Sëriñu maam Cheikh Ibra Fall, maami Cheikh Amdi Khady, maami Cheikh Amdi Nogay, maami Sëriñ Cheikh Khady, maami Cheikh Amdi Yaasin Fall, maami Sëriñ Sidi Fall, maami Cheikh Moussa Cheikh Mbacké Fall, maami Cheikh Aziz Fall. Ni ñëpp def ni nu màggal
ab goori jaalu lay Fall yaa jara way.
Maami Sëriñ Fallu Fall Cheikh Ibra
moo jara way.
Bani selaw
guddeeg bëccëg
bañ a nelaw
baraw ña daa wayal telaw
ngir mu daj xarnu bi. Borom Tuuba yaay fekk waay njorondaay nga ful ko boole kooki gaay yi ni doomi maam Seynabu Njaay lamp ñoon ci xarnu bi. Ahmadou Fall Seer Njaay
biraaje bi
ma ca ngaay Fall bay naa roo déggen Fall Cheikh Ibra, Cheikh Ibra Fall.
Way xami waaj leen Ahmadou laaj leen tiji ma taaj leen
saandan li mooy was ña jàngi woon siin
ña génn zaytun ña
Ab laaj a ngi tës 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 tës. Liggéey bi yeggal foofu lépp jébbal te amul ab lal mosee fu koo gis. Kuy wax say boos di yulli say mbuus geejal ta donoos mosee fu koo gis. Te buy nu yoy raam du faqi waaraam nangoo defub jaam tey gor su dul des ba sant baayam wuyoo waayam jël weeru waayam ram jox ak nos yendu ci kër kër fanaan ci kër ku dog mi lem ngir ma seebu koo gis. Nit ñi xajoo kaw jàngi be xeeraw nga dëdd faf kaw joxem nosam yës mooy feete woo suuf di rafle tey xiif ba xëy dem guuf muy bamba kay gës. Lu baax du baax, lu baax du baax ba jël baax, waaye bàyyi Sëriñ Saali woo weesu baax. Baax a ngi yem ci xotti baax baaxaale gaa yi xarnu bi waaju la sopp daldi baax. Sëriñ Tuuba sunu sëriñ waaju ko sopp daldi baax. Borom Tuuba waaju la weddi duutul baax, waaju gërëm mu gën a baax. Borom Tuuba ku mu gërëm muy gën a baax. Borom Tuuba yow yaa gërëm Mamor Jaara borom saa magi mag Cheikh Bamba yow yaa gërëm Maam Cerno Ibra Faati Ndaamal daaru borom bay teg maqaama. Borom Tuuba yow yaa gërëm Maam Cheikh Anta borom dërëm ma gërëm borom Daaru Salaam Cheikh Bamba yow yaa gërëm Cheikh Afiya Mbakke, Cheikh Massamba Mbakke, Cheikh Manumbe Xabana, Cheikh Daaru Asan Ndiaye, Cheikh Adama Gueye, Cheikh Issa Dieng borom Jenn ak la gan borom Tuuba yow yaa gërëm Cheikh Ibra Fall Maam Cheikh Ibra, Cheikh Ibra Fall, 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 Cheikh Ibra Fall bàyyi Cheikh Modou Moustapha Fall, bàyyi Cheikh Serif Assane Fall na ñëpp def ci nu màggal maami Cheikh Amdi Khady Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Bamba kum gërëm mu gën a baax waayoo la war na waa xarnu bi nga ne li daam yi gën a tuut xel munu koo tax di rot mbaaxale maaki day xoot jaaxal na mboolem xarnu bi xar baax la raw na koy xëyaas lu xel dajul di fukaraas fukaraas raw na góoru faas saka ñi te wa xarnu bi yaa jara way bani selaw Cheikh Bamba sunu sëriñ moo jara way baayu Sëriñ Saliou Mbakke moo jara way baayu Alaaji Fallu Mbakke borom di nekk sa moo jara way ay borom Tuuba Xaadimal Mustafa xayrul xadimi Muudu Mbakke Bari asal xadim xayrul xaakimin sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba borom Touba borom Njaareem borom jumaay Masalikul Jinaan ni ñëpp def ne nu magal maami Cheikh Mountakha Bassir yaa jara way Cheikh Bamba yow yaa jara way sama sëriñ moo jara way baayu Sëriñ Saali moo jara way moo jara way sëriñu maam Cheikh Ibra Fall maami Cheikh Amdi Khady maami Cheikh Amdi Nogay maami Sëriñ Cheikh Khady maami Cheikh Amdi Yaasin Fall maami Sëriñ Sidi Fall maami Cheikh Moussa Cheikh Mbacké Fall maami Cheikh Aziz Fall ni ñëpp def ni nu màggal ab doori jaalu lay Fall yaa jara way.
Maami Serigne Fallou Fall Cheikh Ibra
moo jara way.
Bani selaw.
Guddeeg bëccëg.
Bañ a nelaw.
Baraw ña daa wayal
telaw ngir mu daj xarnu bi. Borom Tuuba yaay fekk waay njorondaay nga ful ko boole kooki gaay yi ni doomi maam Seynabu Njaay lamp ñoon ci xarnu bi. Ahmadou Fall Seer Njaay
Biraaje bi
ma ca ngaay Fall bay naaro déggen Fall Cheikh Ibra, Cheikh Ibra Fall.
Way xami waaj leen, Ahmadou laaj leen, tiji ma taj leen,
Saa ndan li mooy was ña jàngi woon siin,
ña génne zaytun, ña reere baasin, ab laaja ngi
tës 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 tës.
Liggéey bi yeggal foofu lépp jébbal te amul ab lal
mo seefu koo gis
kuy wax say boos di julli say mbuus geejal ta doon noos
mo seefu koo gis
te buy nu yoy raam du faqi waaraam nangoo defub jaam tey gor su dul des basantu baayam wuyoo waayam jël weeru waayam
ram jox ak nos
yendu ci kër kër fanaan ci kër ku dog mi lem ngir
ma seefu koo gis
nit ñi xajoo kaw jàngi fexeeraw nga daddu faf kaw
joxem nosam yës mooy feete woo suuf
di rafle
tey xiif
ba xëy dem guuf
muy bamba kay gës.
Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Barkeb Sëriñ Asan Faal ba gis ñam ne Xadi Faal wa man biha daxala fi amrin fala yakun xaa'iban wala munsafila yaa rabbana habli bi haqqil kawsari min hayati ujuri kasri. Kon boog rajaw naa ilaa naar Faal li jannaati kawsara sarifun karimun inda Tuuba kawsara. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi day ndogu yi moom pos pos bi ci mag ñi daan doxe day positif bu yéeme, waaye nag ñu royee ko ci ki nga xamante ni moom la ñu Yàlla booleel muy maam si Ibrahima Fall Baabul Muridiina, ànd ko mag ña di ko doxal ba ci ak njabootam tàmbali ci Cheikh Mamadou Moustapha Fall di ko doxal ba ni ndogu yi ñëwee ci loxol Serigne Assane Fall ci ndigal Sëñ Fallu ci bi fi Sëñ Momar Talla Fall bàyyi ko 1954. Sëriñ Fallu jox gi mu jox Sëriñ Assane Fall ndigal mu di ko togg aljuma ba aljuma, mooy sunu aljuma yii Sëñ Falloo ko jox Sëriñ Assane Fall. Waaye fukki ndab yañ ko daan togg ak ñaar ak super ginaar ca maam si Ibrahima Fall ba ci Sëriñ Assane bëggu ko Sëñ Fallu joxe ndigal nag moom loolee togg nañ koy cere, togg nañ koy ceeb, togg nañ ko cere yu sëb. Cere yu sëb mooy sëb ñi la ñuy wol ba mu nooy nepp, ñu lay ko tay ko mooy cere ja, ñu togg ñeexum ndawal mi teg ko ca kaw. Sëriñ Assane Fall nag bi ko Sëñ Fallu joxe ndigal ne ko dee ndigal li borom Touba joxoon Seera Fall saa baay Cheikh Ibra jox naa leen ndigalu nga di ko togg aljuma ba aljuma, ci la ko Sëñ Assane Fall tàmbalee togge ñamu Touba yàpp kese wu amul sëb, amul pomme de terre, amul macaroni, yàpp mburu képp muy ñamu Touba. Sëriñ Assane Fall ko jëkk a toggal Borom Touba Xaadim Rasul ci ndogu yii 1954. Sëriñ Amdi Khady Fall nag mii nga xam ne dafa wax ni li ma tax a jóg mooy feeñal saa liggéeyu maam ak yeggali saa yéene baay ak sant Yàlla. Lu ma def looloo tax ma def ko. Yeggali yéene baayam nag ak feeñal liggéeyu maamam ak positif bi mu am ak sell gi Sëriñ Amdi Khady Fall sell. Day wax ni kii defal ki gën, da nga koy defal li gën. Nuy dégg saa su ne Sëriñ Amdi Khady Fall naa mbir mi bu ñu ko mënoon def ci ab ruq, dama koy def ci ab ruq. Loola waxu ko nii bàyyi. Bi Sëriñ Assane Fall tàmbalee togg ndogu yii 1954, di ko togg 12 ndab ñamu Tuuba, ci ruq lañ ko daan togg. Booba ñetti jigéen a koy togg ca kees. Da daan jël ñeenti cin jox ko yaa Fambay Ka, waajur soxna Jee Fall mu Sëñ Musaa Fall, mu togg ñeenti cinam ci ab ruqam. Mu jël ñeenti cin jox ko yaa Astu Géy, waajur Sëñ Soy bu Fall mu Sëñ Musaa Fall, mu togg ñeenti cin ci ab ruqam. Mu jël ñeenti cin jox ko yaay Selbe Juuf, waajur soxna Fallu Fall mii, mu togg ñeenti cin ci ab ruqam, muy 12 cin. Suñu toggee ba muur, indi ko ca palanteer ba, sëñ bi joxe ndigal ñu yëpp ko indil ko Sëriñ Fallu. Loolu la cosaanoo woon. Ñu di ko togg ci ruq, nga xam ni bët du ca tege. Sell googee Sëñ Amdi Khady Fall ci la teg bëtam. Ba mu koy doxal nag moom, tey wax ni lu waay yokkul yaa ko wàññi, di ko togg ba mu doon ay nangami téeméer. Xam ngeen lii moom mbooloo koy togg, kenn mënatu koo togg ci ab ruq. Waaye kon nag te li taxit mu di ko def, daane kuy defal ku yaatu da nga koy defal lu yaatu, te kuy defal ki gën da nga koy defal li gën. Togg bi nag moom sell na, ñi mu joxe ndigal ñu ngay respecté ndigal li, ñu ngi koy sellal, di ko teg ci aw yoon. Waaye nag fatati ci ab ruq nag moom yombatut, ndax daa mel ni loola booba di doog a juddu, te léegi bu doon doomu aadama ma ngi sëmp na kër ba joboot na. Mooy ndogu yi moom, ndogu yii yal na ko Sëñ Amdi Khady Fall yàgg jiite. Kon nag liggéey bi mooy pos-pos boobu bii moom la ci Sëñ Amdi Khady Fall am. Lu mu am nag dina ko ci def, loo ko waay jox mu defal la ko ci. Ni na itam du ma ko wutal ab àpp, du ma ko wutal ab àpp, ndax ku jaar ci yoon woo xam ne dañu ne amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am, ku ci jaar war ngaa xam noo ciy jaare. Te Sëñ Tuubaa wax loolu, xultu wa yaa mi isdarat umoosi wa fustu bil xamoosi fil xamoosi. Di wax ne nag ku mënta dem bàyyi ko, da nga ko naa ay, boo jógee da nga ko naa ay ci nu dem. Sëñ Amdi Khady Fall mu ngi woo ñëpp. Liggéey bi liggéey bi lislaam la. Kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah, Sëñ Amdi Khady Fall mi nga lay woo ci liggéey Sëñ Tuubaa bii mu joxal maam Cheikh Fall maamam, mu jaar ci loxo Sëriñ Assane Fall, dox ba ñëw ci loxoom, mu di ko liggéey. Yal na yàgg te ànd ko wér ak ko man faaw nag, incha Allah, faa mu yokk, waaye yal na Yàlla boole ci ñi koy yokk. Ridan wa rahmatan minallahi bari xayri min dunya ma fi jami. Kon Sëñ Amdi Tuubaa Njaay, sama rakka, baayam de kàngam ci kër gi, mu juddoo ci kër gi, yaroo ci kër gi. Bisimilah.
Bismillahi rahmani rahim. Awnaka ya mu'inu bika nasta'in. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyu bi Cheikh Moustapha Al Karim, sëriñ Amdi Khady, di nuyu njabootam ñëpp, waaye di nuyu nag waa Daaru Bayre TV, di leen jaajëfal ci taxawaay yu rafet yi ngeen taxawee. Waaw, noonu ko Cheikh Moustapha waxee rek, ndogu yi noonu mu ko waxee noonu la demee, ca Cheikh Ibra la jógee. Te Cheikh ba li ko Sëñ Touba joxoon ndigal mooy noonu ko Sëñ Amdi waxe, 12 ndab ak gamel bi nga xam ne bi moom la daan def ganaar yi ak lam ca daan teg ci àddi ci wàllu xaalis. Ñenn ñi sax wax nañ ne fanweeru ngordu daana ko ca teg ca jooja jamono. Mu di ko doxal ba fii nu toll tey rek ci gàttal. Ñun bi ñuy nekk Kawsara, Chérif di ko togg ci loo xam ne moom dund nañ kook moom. Ndax man fi mu ne, maanaam man mosuma génn loxol sëñ bi. Ci laa juddu ci këram, Ci daaraam laa takke der. Bi ma jógee ci daara ji, ci këram laa dellu, muy Kawsara Thiès. Kawsara gu mag laa takke der ak Tawféex. Bi nga xam ni Sëriñ Assane nekk na Thiès di ko togg, suñ mosaan ni suba la ndogu yi, moom ci boppam mooy jiitu, mag ñi topp ci, nun gone yi am doole nu topp ci. Su nu demee mooy dugg lépp, moom Sërif moo koy dugg. Boobu bitigu naar bu ñuy wax Xalifa ca kër Sogg. Su koor gi musaan, maanaam suñ musaan dëgmal koor gi, day dem dugg lu ñu war a soxla, ndax xam ne bu Sërif ñëwee dina jënd lépp. Mooy jënd mboolem lu ñu war a jënd, nun ñi noo ko yenu indi ci kër gi, jële ko ci tali ba, yenu ko indi ko ci kër gi. Bu fajaree nu tàmbali liggéey bi, bu sottee ñu teg ko ci oto yi. Jamono yooyu sëñ Cheikh Khady moo nu daan jiite, nu di ko yet Cheikh Abdoul Ahad, di ko fekk léeg-léeg Touba, waaye léeg-léeg ñu fekk ko Belel. Noonu dund nañ koog Chérif. Booba jamono joojee la mu daan def, kenn ku dul moom mënu ko. Lii sëñ Amdi Khady def ñu di ko yéem, jamonoy Chérif la mu daan def, ku dul moom mënoo ko woon. Njàmbaar googee nag ak fit wa ak sell ga, moom la sëriñ Amdi Khady doon. Noonu lañ ko doon doxe ba fii nu toll nii. Noonu sëñ Moussa ku yokkul yaa wàññi, moom nag yokku na. Def na ci liggéey boo xam ne àdduna ñëpp a ngi koy naw. Nun ñëpp noo ko gisandoo. Lu ni fang nag kenn du ko jeex. Daanaka waxtaan yi baax na ci, waaye àdduna gépp teg nañ ci bët fi mu ne. Nu ñaan sunu borom bàyyil na ko fi. Yóbbu na ndogu benn bis, jamono yooyu sëñ Assis Fall lan àndal. Keroog jamono yooyu sëñ bi daa wax ni bu benn addiya jóge Touba dikk ma fekk ma fii. Sëñ Ablaye Jaxate boobu mooy xalifa sëñ Amsatu Jaxate. Dem nañ fi moom yët ko ndogu, mu yëkkati 1000 ni joxal leen ma ko sëñ bi, ma def ko ci ndogu yi. Sëñ si ni ko amuñu ndigal loolu. Waaye keroog te moom ci kàngami yoonu murit la bokk, ndax moog sëñ Blaat ñoo dalandoo benn bis alxuraan, moo ko nettali. Nee na sëñ bi bi mu nu jëlee njaareem indi nu Touba, ba mu nuy ñaanal dafa jël loxoom teg ci sama bopp, jàng lu yàgg, tefli ma. Bi muy ñaanal sëñ Blaat, nee na dafa jàng lu yàgg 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 ba gémmiñ gi fee dell ki leer, mu ne nacc gémmiñu sëñ Blaat nga bës ko mu nga mu sotti ko ci. Sëñ Blaat Jaxate moomu nag moo wax ni sëñ Amdi Khady Fall ab liggéeyam ñàkk cee bokk wóorut, te moom ñi ko xam ñëpp xam nañ ni ponkal la ci yoon. Ba nga xamee ne loolu am na, mu jiñaxanteeg sëñ Asis 1000 bi. Sëñ Asis ni ko awma ndigal yóbbu ko, mu ni ko di nga ko yóbbu. Ba sëñ Asis demee ba amul pexe nag la ko indi, xamale ko sëñ bi nii, sëñ bi nangul ko ko. Waaye bari waa na ku bëgg a bokk ci liggéey Sëriñ Touba bii, ci liggéey sëñ Amdi Khady fii bii muy liggéey Sëriñ Touba, waaye sëñ bi moo daan joxe ngant. Kon liggéey bi day tegtale ni yoonu murit ñëpp teg nañ ko bët, ku sañal bokk ci. Kon nun li ñuy def rek mooy sant ko, ñaanal ko mu yàgg fi ak rakkam ak taalib yi nga xam ne bii ñooy taxawu liggéey bi, ak taalib yi ñëw di dellu tey joxe seeni addiya. Moom daal kenn la rek, moom Sëriñ Amdi Khady, koo xam ne bii nag ku wéet la ci yoonu murit. Moom Sëriñ Amdi Khady, ku ne xam ne ni ku wéet la, koo xam ne bi nekk mën ngaa dëkk ak nit ci kër gi ñetteel nu ngeen gisee te lépp dox. Loolu yaakaar naa ni yoonu murit kenn gisu ko ci. Mooy koo xam ne it ba mu toogee ci xilaaf ak yeeg léegi 44 at ci ren, ñaari birig yu mu boole yu mu móol taqale ko moom ko amul. Tey tabax këri milliard. Yaakaar naa ni daara alxuraan jii muy tabax, sëñ Moussa, keroog dégg naa ngeen wax ni 3 milliards yi teg dana teg, te moom amul benn ñaari mool yu mu moo boole taxale ko nga xam ne bi moo ko moomal boppam amul. Ku xam kër gu mu moom gu ñu tabax na ma ko wax, xaw ma ko man, te maa ngi bëgg a yàgg ci kër gi. Yaakaar naa sëñ Moustapha mi gën maa jege sëñ bi fi mu ne xamu ko, xamu ko, kenn xamu ko. Tey tabax këri milliard, kooku moom kenn yoonu murit doy su ko wër ba gis ko ci. Kon li ñuy def rek sant ko, ñaanal ko, waaye nag bàkk ko, kañ ko. Su ngeen ma ko mayee, dama ko wax ni xeroolu ne ma bàkk Cheikh Amdi doonay sërif bàyyi bam nay njëndi yu yaatu lool jànnatul firdawsi ak kawsara waaju mar na naan si.
Ma lim fi tuut ciy jëfam yu landi. Tabaxal na Xaadimu Rasuul ay njëndi. Tabaxal Cheikh Abdoul Ahad jàmbaar ja. Ca biir këram mu ngay janoog jumaay ja. Touba Belel da koo tabax ba mu taaru. Ña daan siyaar ñëpp dañoo farwaaru. Cheikh Bamba ne ku man aw turam du lakk, kuñ tudde Cheikh Abdoul Ahad du lakk. Kooku moom ñëpp xam, ñëpp dégg nañ wax jooju. Sëñ Abdou Lahad, képp ku man aw turam doo dem sawara. Moo tax ma ni Cheikh Bamba ne ku man aw turam du lakk, kuñ tudde Cheikh Abdoul Ahad du lakk. Tabaxal Cheikh Jili may imaam ja, moo niru Cheikh Bamba jëmm ak mel, moo niru Cheikh Bamba meloog jëmmam ja, mooy imaamul awliyaa laahi, doonay xalifatu rasulullahi. Sarihatu ak aqiqatoom dëppoo na fii saa'irin wa baatinan rafet na. Xel koom jaaga moo ko toj tabax ko. Daara jañ naan Daaru Salaam seere na ko. Kër mag moom moo ko tabax taaral ko. Cheikh Saliou Najlul Xadim gërëm ko. Tabaxal Cheikh Saliou kër fa Jurbel. Kër gu ñuy yéem a ka ndaw ne yombul. Ab xaalanaa bi fadli Cheikh Saliou, Cheikhu suyu xutbul wara yaa Saliou. Jaarama Cheikh Amdi Fall, yaa rëy ndam. Koo yow koo defar ak loo defar ñëpp di yéem. Ndax naka nga jóg aw tànki mag ña. Moo tax nga jiitu ñëpp, raw nga góor ña. Doonay sërif fii saayiran baatinan. Yaa doon maam Cheikh ra fii kulli saman. Sëriñ am ne man xaw ma kuy moroomam. Bul ko wutal maas bàjje, yaa bari ndam. Waaw, kon noo ngi wàcce foofu ndax wayu daa xaw a gudd.
Lu baax da baax, lu baax da baax ba jàll baax. Waaye bàyyi Sëriñ Saaliw woo weesu baax. Baax a ngi yem
ci xotti baax.
Baaxaale
gaa yi xarnu bi.
Waaju la sopp
dal di baax.
Sëriñ Tuuba
sunu sëriñ.
Waaju ko sopp
dal di baax.
Borom Tuuba waaju la weddi
duutul baax.
Waaju gërëm
mu gën a baax.
Borom Tuuba
ku mu gërëm muy gën a baax.
Borom Tuuba yow yaa gërëm
Mamor Jaara borom saa magi mag. Cheikh Bamba yow yaa gërëm Maam Cerno Ibra Faati ndaamal daaru borom bayteeg maqaama. Borom Tuuba yow yaa gërëm Maam Cheikh Anta borom dërëm ma gërëm borom Daaru Salaam. Cheikh Bamba yow yaa gërëm Cheikh Afiya Mbakke, Cheikh Massamba Mbakke, Cheikh Manumbe Xabana, Cheikh Daaru Asan Ndiaye, Cheikh Adama Gueye, Cheikh Issa Diène borom Diène nag la gan borom Tuuba
yow yaa gërëm Cheikh Ibra Fall.
Maam Cheikh Ibra.
Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall, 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 Cheikh Ibra Fall.
Bàyyi Cheikh Modou Moustapha Fall,
bàyyi Cheikh Chérif Assane Fall. Na ñëpp def ni nu màggal maami Cheikh Amdi Khady Fall. Cheikh Ibra Fall.
Cheikh Bamba. Kum gërëm mu gën a baax.
Waayo la
war na waa xarnu bi.
Nga ne li daam
yi gën a tuut xel munu koo tax di rot.
Mbaaxale maaki
day xoot jaaxal na mboolem xarnu bi.
Xar baax la
raw na koy xayaas lu xel dajul di fukaraas.
Fukaraas
raw na góoru faas
saka
ñi te wa xarnu bi.
Yaa jara way
bani selaw.
Cheikh Bamba
sunu sëriñ
moo jara way. Baayu Sëriñ Saliou Mbacké moo jara way. Baayu Alaaji Fallu Mbacké borom di nekk sa moo jara way. Ay borom Tuuba.
Xaadimal Mustafa xayrul xadimi Muudu Mbakke Bari asal xadim
xayrul xaakimin Cheikh Ahmadou Bamba
sëriñ bu mag bi borom Touba borom Njaareem borom jumaay Masalikul Jinaan ni ñëpp def
ne nu magal maami Cheikh Mountakha Bassir yaa jara way.
Innaka nasiru mahawta aybi innaka albasir. Summa salaatu ala almuxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasimi lil Mustafa kulliyati kulla sana madhan salatan wa hababil hasana. Ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayati wa ujuri kasiri. Amin. Rajawna ila naar faal li jannati kawsara Sharifun karimun inda Touba wa Kawsara. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kilifa yi fi teew, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Cheikh Seydi Muxtaar Fall mii toog di sëñ Sidi Fall mu Cheikh Mamadou Moustapha Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall Babu Mouridina moo ni jot li kaddu yu bàyyi ko ci magam yi, sëñ Moussa Fall mu sëñ Mbàkke Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall, bàyyi ko nag ca kaddu sëñ Cheikh Khady Fall di seen jëwriñ moom Sëriñ Assane Fall maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Cheikh Khady, sang bu tedd bii di sëñ Amdi Khady Fall di Cheikh Mamadou Moustapha Fall, yal na fi yàgg te ànd ko wér, na ko ñépp wax. Ba li mu bëgg a liggéeyal maamam ju baax ji ak waajuram bu baax wi, mu man ko te def ko te ñu nangul ko ko te ñu ànd ko moom. Te sëriñ bi ne na ñaan gii ñu koy ñaanal, nañu ko ci jiitalal ñaari kilifaam yi ci kanamam, sëñ Mamadou Mountakha Mbacké, xalifa généralu murit, ak sëñ Amdi Fall mu Cheikh Modou Fall Mbend, xalifa généralu Baye Fall. Ñaanal ko, su ko defee nag nu ñaan suñu yitte, te lu nu ñaan nu am ci yaakaar. Kon nag kàddu yooyu sëriñ Sidi Fall nee na ginnaaw bu nu sëriñ bi nuyoo, mi ngi nuy sant, mi ngi nuy gërëm, mi ngi nuy ñaanal ci liggéey yi fi jàll. Nee na jàllu liggéey yi fi jàll, positif bi ñu ko jàllale ak sell gi ñu ko jàllale, nee dal nam xelam, rafetal na njortam bu baax a baax, ndax teg nañu ko ci positif, teg nañu ko ci yitte, teg nañu ko ci ak taalibe, te mooy al adabul mardiya, muy teggin ñu ñu gërëm. Nee na jëwriñ yi seereel nañ ko teggin yi ñu liggéey liggéey bi ak teggin yi ñu ko yóbboo Tuubaa. Kon mi ngi ñu ci sant di ñu gërëm. Bu loolu jàllee nag, sëriñ bi day wax ni xel woo gis ak waa ci gën a métti. Kon nag xel wi am na aw ak insha Allah muy àjjuma jii di ñëw. Sëriñ bi dañu nañu gën a feddali laxasaay yi, nañu gën a feddali pos-pos bi. Am murit bu dee liggéeyab sëriñam ba sëriñ ba ni ko waaw góor, day jël waaw góor ja def ko ak laxasaay, feddale ko pos-posam ngir sàkku ji janeen jaajëf. Ndax waajuram bu baax wa, Sëriñ Fallu Mbàkke, da daan wax ni doy saa borom daa indi tur wi jamono te indiwul jëmm ji. Daal ni ndax mus ngeen a gis ko am dërëm ba ni doy na? Ñu ni ko déedéet Mbàkke. Muy ndax mus ngeen a gis ko am ngërëmul Yàlla ba ni doy na? Ñu ni ko déedéet Mbàkke. Mu ni dërëm du doy àdduna, ngërëm du doy àllaaxira. Sëñ Amdi Khady Fall mi ngi soññ bu baax nag ci àjjuma jii di ñëw, nu fitliwaat laxasaay yi. Bu loolu jàllee, mi ngi nuy dénk li nga xamante ni moom la maam Cheikh Ibrahima Fall teg ci sunu loxo, te muy ak taalibe, mu yar ak teggin. Yar beeg teggin yi nag, ni ñu koy jëfee fii ci kanamam, muy jàkkaarloog nun ak di nu dégg, kenn ku nekk jomb def loo xamante ni sëriñ bi da koy dégg ba ne kooku ko mu doon, nee loolu yi nañu ko wéyee, nañu ko wéyee. Ab murit du rus, day jomb. Rus mooy ki nga xamante ni bu ngeen jàkkaarloo doo def li mu lay tere, waaye boo ko gisatul def ko. Jomb nag mooy bu kooko soree ak bu jegee. Nee na ni nu yar bi nu wone fii ci ëttam bii ak teggin yi ba liggéey liggéey bi ba mu yegg, nee na bu ñuy dem ci yoonu yar boobu nan ko wone, tàmbalee nag ci sëfoor si. Ndax fan yi yëpp sëñ bi am lu muy wax, ñàkkul it lu nu ca nemmiku, mooy oto bu ne mbooloo ca dugg, ab sëriñ ca dugg, mbaa ab daayira, mbaa mbooloo mu daje jël wata ba. Kon sëfoor bi yiliful ña mu yeb, nun noo yilif ña ñu yeb. Sëriñ bi ci bu jëmmi boppam am na lu ko mitti. Sëñ Amdi Khady Fall nee na wata kenn du ko war, dañ ciy dugg. Oto kenn du ko war, dañ ciy dugg. Dee leen dugg ci oto yi, te Yàlla dimbali nañu nag, baaxe nañu Xiiwal gi ne nag gàññ wate bari na ci Sénégal lool, nañ ci sant Yàlla. Ku bëgg wate bu la yóbbu Touba rek nga dugg ci biir ne nongu ba yegg ca na mu waree, loolu di nga ko mën a am. Nee na nañu dugg ci biir wata yi te bañ a war ci kaw wata yi. Loolu ndigalu sëriñ bi. Ba loolu jàllee, ba nu demee ba Touba, foofa nun ñii dem xam nañu ni dañuy fekk askan wa wépp, ñuy wuyoo Mbàkke, ñuy wuyoo Buso, ñuy wuyoo Faal, ñun ñëpp di ñu bégee. Bu ñuy dugg Mbàkke rek ca la rang bay tàmbalee ba ñuy dem Touba, di nu jaajëfal, di nu sargal, di ñaanal Sëriñ Amdi Xadi Faal. Waaye nun nu it nanu xam ni nanu fa daan yegge démb ak barki démb nan fa yegge, ndax nu nu yegge rek noonu ñooñu noonu la ñuy def. Wax dëgg Yàlla nag, gisuñu kenn koy soow, gisuñu kuy bëre, gisuñu koy bàkku. La ñu gis daal mooy oto ñuy tudd Yàlla. Sëñ Amdi ne nag li ko gënal oto bu mu mën a doon ña ca nekk, muy góor ak jigéen, nañuy maase ci tudd Yàlla te mooy baatub laa ilaha illallah. Su mënta am loola nag nañu noppi, waaye bëggul janeen wax, waaye nag tudd Yàlla ko gënal ba nu yegg. Nee na bu loolu yeggee tam, ba nu yegg Touba, ba nga xamante ni dugg nañ Touba nii ay kilifaam dong nag ñoo fa nekk, te moo njabootu borom Touba Xaadimu Rasuul. Nee na sëñ Muntaxa Mbàkke, li nga xamante ni Sëriñ Touba maamam di ko bëggan, ay wajuram bëggan ko, ay magam bëggan ko, mooy lu ñu wormaal borom Touba doyut. Bañ ba mu jël worma ji wóolu nu ci, am ci noonu yaakaar, teg ko ci sunu loxo rek. Ni nu koy jëkk a sàmme mooy dañu ciy jiitu, dañu ciy jiitu. Sëñ si Xadi Faal am na lu mu waxan, dani nees nees def mooy da ngay santaani ni nga bëgg saa su ne te ne ca, di tere li nga bañ saa su ne te ba ko. Ab noonu la ñuy diglee. Kon nag sëriñ baa ngi ni diglu sàmm war may Tuubaa ji, mu ngi nii diglu sàmm nu njabootu borom Tuubaa gi. Aliou Seck sama mag, sëñ Falloo koni, sëñ Falloo koni Aliou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Sénégal gépp ci Touba la waay, Sénégal gépp ci Touba la. Nun ñi dëkk ak borom Touba fii fi Touba nag, noog borom Touba noo bokk benn néeg. Ku bokk ak borom Touba benn néeg nag, loo am ci yar ak teggin war nga koo dolli. Kon nag dañuy dem ci néegub sëñ Touba te mu Touba, nañu dolli yar bi ak teggin yi. Bu loolu jàllee, ba nuy waajal ajjuma ji di ñëw, liggéey bee ci université ba nga xamante ni moom la Cheikh Mamadou Mountakha jox sëñ Amdi Khady Fall muy Kanzul Kitaab, di kërug téere yi, te téere nag mooy alquran. Sëñ Tuubaa moom bu tuddee kitaab rek alquran la ci jublu, ndax ba muy wax ci Nooru Daari nit dañu kitaabu rabbi innakal kitaabu wa fi bu nu liggéeyee ci Kanzul Kitaab ci université Cheikh Ahmadou Bamba ba àllarba ca ngoon, bu nu wàccee nu ñëw fii def fi alxames, def fi ajjuma, muy ñaari fan. Bu gaawoo nu xëy dalal sunu yaram. Am murit nag du noppalu, day dallu. Bu nu dalee sunu yaram dimanche, nu xëyaat def fa dimanche, altine, talaata, àllarba, ba weeru koor wi jàll, ñeenti fan fee, ñetti fan fii. Dibéer jii di ñëw nag te muy dimanche, dañoo bëgg mbooloo daje fa, ndax dafa am ay bagage yu ñu fa war a jël, ndax la ñu coffré woon ba kuule ko, décoffré nañ ko lépp, te bagage yi dafa bari. Mbooloo mu takku la ñu fa soxla, te teel a xëy si, te kuy ñëw na nga indaale pos-pos, nu nekk ci liggéey boobee. Ba keroog nag bu nu xëyee dimanche rek, dañuy xëy dimanche, xëy fa altine, xëy fa talaata, xëy fa àllarba, bu alxames yi biir si waat fii. Loolu daal mooy ndigal li.
Lu baax da baax, lu baax da baax ba jàll baax, waaye bàyyi Sëriñ Saaliw woo weesu baax. Baax a ngi yem
ci xotti baax.
Baaxaale
gaa yi xarnu bi.
Waaju la sopp
dal di baax.
Sëriñ Tuuba
sunu sëriñ.
Waaju ko sopp
dal di baax.
Borom Tuuba waaju la weddi
duutul baax.
Waaju gërëm
mu gën a baax.
Borom Tuuba
ku mu gërëm muy gën a baax.
Borom Tuuba yow yaa gërëm Mamor Jaara borom saa magi mag
Cheikh Bamba yow yaa gërëm Maam Cerno Ibra Faati Ndaamal Daaru borom bay teg maqaama. Borom Tuuba yow yaa gërëm Maam Seex Anta borom dërëm ak ngërëm, borom Daaru Salaam, Cheikh Bamba yow yaa gërëm, Cheikh Afiya Mbakke, Cheikh Massamba Mbakke, Cheikh Manumbe Xabana, Cheikh Daaru Asan Ndiaye, Cheikh Adama Gueye, Cheikh Issa Dieng, borom Jenn ak Lagan, borom Touba, yow yaa gërëm Cheikh Ibra Fall, maam Cheikh Ibra, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall.
Waaw, góor ñett bul sori.
Jërëjëf.
Waaw kay.
Jërëjëf.
Noonu nga waxoon ne def nañ ko.
Waaw, baax na. Jërëjëf.
24.
Waaw.
Ñeente ñu jox ko.
Sëñ Cheikh Ibra.
Sëñ, waaw, sëñ Cheikh Ibra.
Waaw.
Waaw, wax nañ ko ba sëñ maam sax yóbbu na ko, xam na kam koy jox.
Ok.
Waaw.
Jërëjëf.
Waaw.
Di ñoo ngi leen di sant. Di leen jot ci cantuk sëñ bi. Sëñ bi sant na leen. Sant na sëñ ba ngeen jógee. Lii liggéey bi ren rafet na. Te yokku gi waxtu bu nekk mi ngi ci am. Te loolu tax Pastef bi ko laltaay ak yéene ji moo waral muy yokk saa su nekk. Muy yokk saa su nekk. Loolu nag kon ñu ngi koy gis bu baax a baax. Ñun ñi fi yónni nuy ay bëtam ni ko xoolee itam. Noo ngi koy santal, noo ngi koy santal sant bu wér. Noo ngi sant suñu cantu bopp ci boole gi mu boole gi yéen. Ak jëf ji ni mu tooyloo. Ak jëf ji ni mu rëyee. Noo ngi ci sant suñu cantu bopp.
Jërëjëf Mbacke.
Lii de rëy na lool, lool, lool. Ba kenn mënta xalaat ni mu toll. Ndax lii de dëkk bépp bu fi duggee, yaakaar naa ne ñi koy wàcc dëkk bi du bari. Te nit ku woor ba nga nag, ñu jox ko xéwal gu toll nii, ñu xéwloo ko. Moo wóor ne yéen itam, li ngeen nekkoon dañ ko laf. Ñaari fan yëpp ngeen ne ci li ko di sondal lii. Bu sontee ba noppi ngeen dellu ci la ngeen doon nekkoon. Ba mu jotee ngeen demaat ca. Loolu de rëy na lool. Wax ne liñ ci ñaan rek mooy Yàlla na yàgg rek. Ba yéen ko seen ñoom di moom àgg ci. Seen yéen àgg ci, yéen taal bépp àgg ci. Rëy na lool.
Amiin.
Te dal na xel lool.
Amiin Mbacke, amiin.
Yàlla na yàgg. Yàlla na yokk. Yàlla na àgg fañ ko bëggee.
Amiin.
Ci barke Sëñ Tuubaa.
Amiin Mbacke, amiin Mbacke, amiin.
Avis Sénégal di borom ginaar yu neex yi ñoo leen di gunge ci ndogu yu riche ak korité gu amul fenn. Ku ci bëgg, wooteel gaaw 77 270 55 87. Avis Sénégal daal moo leen di may ndogu Baay Faal yi ak waa Kawsara Fall. Avis Sénégal vous souhaite un bon ramadan.